Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi dellusiwaat ngir fas yéene fàttali leen te yéen lenn ci boole alquran yiñ fi baaxoo jàllale ci bis bi ci waxtu yi, ngeen baaxoo ci ànd ak seen bokk daara Moustapha Cissé. Boole yi ñuy joxe bi ci njëkk mooy baatu bir rahmaani, yett yoon la ñëw ci alquran, ñu ngi koy tënke ramasu, mooy rax si raxdi Mariam ak Suxruf. Rahmatan minna it naaya la, ñu ngi koy tënke mayadata. Su ko defee ñu jeexale, ñu ñëw doole mottali ko boole baatub saalimoona. Baatub saalimoona nag dafa bari, def na ñetti boole, ndax saalimoona taara ba noppi mbóore 10 la sàppo. Saalimoona taara laaya yahun la 10 la ak juróom benn. Saalimoona bañ taara laaya habun la juróom ñaar. Soo ko boolee da lay jox lépp 33. Léegi nag danañ leen andil yi taara di mbóore ak yi taara di laaya, bañ taara ji ñu bàyyi ko ba ëllëg ndax mu bañ a gudd a gudd bopp. Kon boole wi ñuy tàmbalee bisimilaay mooy baatu bir rahmaani ci alquran yett yoon la dikk. Ramadu raxdee ko am ak Mariam ak Suxruf. Bir rahmaani dana leer ci leeral la. Rahmatan minna it naaye la, ñu ngi koy tëye mayadata. Mariam ma ji mooy Mariam, yaa ji mooy Yaasin jaal, da ji mooy Daawuda mooy njombaan, ta ji mooy tafsil mooy fusilat. Mariam jaal njombaan fusilat ñoo am bi rahmatin minna. Kon léegi ñu ñëw ci baatu taalimoona bi nga xam ne mooy taara ba noppi mbóore sàppo la muy 10. Saalimoona taara mbóore sàppo isi saalimoona yaar la lan xaama ko am ak saba yi day mbóore. Xamaa yaxamalu saalimoona ca biiram moom it day mbóore. Is yaqulu saalimoona ak fa aba saalimoona yaar yooyu yëpp it ña nga ca lisraa yi. Laakin saalimoona ma nga ca Mariam, waxaala saalimoona ma nga ca Furqaan, bali saalimoona ma nga ca Luqmaan, bali yahidu saalimoona ma nga ca Fandaak ak wa saalimoona ca Soore. Saalimoona taara mbóore sàppo, saalimoona taara mbóore sàppo. Isi saalimoona yaar la lan xaam ak saba yi. Xamaa yamalu saalimoona ca birima. Is yaqulu saalimoona ak fa aba saalimoona yëpp ca lisra yi. Laakin saalimoona ca Mariam, waxaala saalimoona ca Furqaan, bali saalimoona ca Luqmaan, bali yahidu saalimoona Fandaak wa saalimoona Soore. Su ko defee saalimoona yi nga xam ne ñooy taara laaye yëhun wala yewun, maanaam 10 la ak juróom ak benn boo xam ne si muy la saalimoona ji ci moo ji ci mbargaan moo ko juróom beneen. Kooku nag isan la saalimoona, la saalimoona laam rekk la moom, waaye amut alif gi, moo tax man isan la saalimoona ba boobu bu ñëwee doon 16. Soo leen boolee dana la jox 33. Nee naa la nag juróom-ñaar ya nga xam ne dañoo taara ba noppi bañ a laaya, bañ taaral laaya xabun yooyu daa koy denc ba ëllëg. Yi nga xam ne dañoo taara laaya yëxun aw yëxun, yooyu mooy yaar yi ci laan lañ nekk, jenn ji nekk ci tilka rusulu. Léegi dinaa la andil bu ci ne rek fa mu nekk ca saarwaak 16 daal, waaye bu ci ne dinaa la andil fa mu nekk ca saarwaak ak ca équipe ba, ndax mu bañ a gudd, ndax dafa bari lool.
Maanaam saalimoona yi nga xam ne dañoo taara laaya 15 wala 16 yépp nag dinaa la ko indil ci saraa bi, waaye bu su digg day xaw a gudd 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 ba ëpp. Bu ko defee bi Rahmaan yi ma la waxoon ne la yett la, kon ci la ñuy tàmbalee leerale. Ba ma nee la bi Rahmaan yett la dañ koy tënk ramut, da ngay dem ci saaru raxdi ci isib afaman yaxlamu ci roba ju jëkk ja da nga fekk li tatluba alayhim allazi awhaynaa ilayka wa hum yakfuruuna bi rahmaani qul huwa rabbi laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi mataab. Saaru Maryam it isibu xaala alam aqul ci rubu waxarat naa it da nga ca fekk xaala si amasu bi rahmaani minka in kunta taqiyya. Saaru Suxruf it isibu laaw la jiitukum ci roba ju jëkk ji da nga fekk la jaxanaa li ma yakfuru bi rahmaani li buyuutihim suqufan min fiddatin wa ma'aarija alayhaa yazharuuna. Kon ñett yooyu la. Bu dee rahmatan minnaa naa yi dañ koy ndëkk mayaduta mayadata saxama du da la waaye du daal la. Saaru Mariam ci isibu xaala alam aqul ci rubu waxarat naa da ngay fekk wali naj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiya. Saaru jaal muy sóoru Yaasin ci isibu ma arsalnaa ci robu jëkk ji da nga ci fekk ilaa rahmatan minna wa mataahan ilaa hiinin. Saaru Njombaan muy sóoru Daawuda jooju mu wax ci isibu fana basna ci robo ji waxalaate ko nabawul xasmi da nga fekk boo xam na lahu ahlahu wa mislahum mahahum rahmatan minna. Saaru tafsir muy Fusilat ci isibu ilayhi ci robo ji njëkk ji da nga fekk wala inna saqnaahu rahmatan minna min ba'di darraa. Kon ñeent yooyu la. Waaw, bu ko defee kon ñeent yooyu la. Kon nag ñu daal di ñëw ci baati saalimoona yooyu moo la waxoon, yi nga xam ne dañoo taara tey mboole sàpp lañ. Yaari isi saalimoona yi da ngay dem ci saaru Lanhaam ci innamaa yastajibu ci rufu, waaw, ci nisifu wa xaajjo moo da nga fekk foofu walaw tara isi saalimoona fi xamaraatil mawti wal malaa'ikatu baasitu aydihim axrijoo. Saaru Saba ci isibu xul man yarzuqukum ci roba ji jëkk yeeg da nga fekk walaw tara isi saalimoona mawquufuuna inda rabbihim. Kon ñaar isi saalimoona yoon yow. Saaru Birima ci isibu afaman yaxlamu it ci rubuhum alam tara ila llaziina baddaloo da nga fekk wala taxsibanna Allaha xaafilan ammaa ya'malu saalimuuna innamaa yuaxiruhum. Saaru Israa da nga fekk foofu ci isib boobu ñaar ci rubuhu wa qadaa rabbuka da nga fekk isum najwa wa isum najwa is yaqulu saalimuuna in tattabi'uuna illaa rajulan mashuura. Jeneen ji daa nekk ci isib awalam yaraw ca roba ji jëkk te mooy wa ja'ala lahum ajran laa rayba fiihi fa aba zaalimuuna illaa kufuura. Soo ko boolee kon saaru Israa ñaar yooyu ci nekk. Saaru Maryam ci isibu xaala alam aqul ci nisifu xamalat yi da ngay fekk asmih bihim absir yawma yaatuunana laakin zaalimuuna al yawma fi dalalin mubiin. Saaru Luqmaan ci isib wala tujaadiluu ci rubu wa qaala llaziina uutul ilma da nga fekk haazaa xalqullaahi fa aruunii maazaa xalaqa llaziina min duunihi bal zaalimuuna fi dalalin mubiin. Saaru Faandaag muy Faatir ci xul man isibu xul man yarzuqukum ci nisifu yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa foofu fahum alaa bayyinaatin minhu bal yu'ayyidu zaalimuuna ba'duhum ba'dan illaa xuruuraa. Saaru Sooree ci isib ilayhi ci roba jëkk ji da nga fekk walaw saa la jaxala walaw saa allahu la jaxalahum ummatan waahidatan walaakin yudxilu man yashaa fi rahmatihi wa zaalimuuna. Soo boolee yooyu daanaka da lay jox 10. Ak saaru Furqaan dama koo jëloon ci isibu yaa ayyuhal laziina laa tattabi'u ci rubu laa taj'alu rasul da nga fekkee aw yulqa ilayka fatakun lahu jannatun yaakulu minhaa wa qaala zaalimuuna in tattabi'uuna illaa rajulan mashuura. Boo boolee yooyu moo lay jox 10 yi nga xam ne taara nañ ba noppi mbóore. Yi taara laaye nekk yahun wala aw yahun 15 wala 16, ndax la saalimoona jee ko juróom benneel. Yooyu saaru laan da nga ca fekk yaar, benn bi mi ngi ci isib wasguru ci rubu yasalunaka anil xamri wa man yata'adda huduudallahi fa ulaa'ika humu zaalimuun. Jeneen di nekk ci isibu tilka rusulu ci rubu ji jëkk ji mooy wal kaafiruuna humu zaalimuun allah. Saaru galaay ci isibu lan tanaalul birra ca robo jëkk ji da nga fa fekk fa man ittaba'a ala llaahi al-kasiiru min ba'di zaalika fa ulaa'ika humu zaalimuun qul sadaqal. Saaru Njóogu ci isibu xaala rajulaani ci rubu yaay rasulullahi silkan da nga fekk wa man lam yuhkum bimaa anzala fa ulaa'ika humu zaalimuun. Saaru Lanhaam da nga fa fekk yaar, Wala yett, waaye jenn ji moom mooy bañ taara gi. Ci isi bu la tajj dana ca roba njëkk ci da nga fekk ci rubu ci isi bu la tajj dana daal da nga ci fekk yaar, jenn ji mu ngi ci robu wala huwa ma sakana, waaye jenn ja daa jël daa jëm ci beneen isi ba mooy wa man azlamu mimman ala kasiban aw kasibaati innahu laa yuflihu zaalimuun wa yawma nahshuruhum. Jeneen ji nekk ci isi bu xaale innamaa yastajiibu ji mooy qul ara'aytakum in ataakum azaabullaahi aw atatakum saa'atu baghtatan, qul ara'aytakum in ataakum azaabullaahi baghtatan aw jahratan hal yuhlaku illa al-qawmu zaalimuun. Kon ñaar la. Ba tey saaru Lanhaam ci si wala wan na naa ci rubuhu yaa masal jinni da nga fekk man takun lahu aqibatu daar innahu laa yuflihu zaalimuun. Saaru Baraan ci si bu wax la mu ci rubuhu ajaxaltum da nga fekk wa man yatawallahu minkum fa ulaa'ika humu zaalimuun. Saaru Margaan ci si wala na Madyana ci nisfu qaala qaa'ilun da nga fekk innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuflihu zaalimuun. La saalimuuna jooju ma la waxoon ba tey ci saaru Margaan la nekk. Gis nañ la saalimuuna fa la masta yasoo minhum xalasoo najiyan, moom it ci la nekk. Comme nag te moom it laaye na, waaye nag comme alif ga moom ci baat ba féete gannaaw la bokk, moo tax mënuñu koo tudde taara. Waaw. Saaru lan bi ci sibu iqtaraba ci ni sibu xaalu faatoo yi da nga fekk farajahu ila anfusihim fa xaalu innakum antum saalimuuna. Saaru Nuur ci si waayil saam noonu la tattabi'u ci rubu allahu nuur samawati wala nisifu waaw ci rubu allahu nuur samawati da nga fekk afi xulubi maradun am irtaabu am yaxaafoon an yaxiifa Allahu alayhim wa rasuluhu bal ulaa'ika humu zaalimuun. Saaru Xasas ci isib famaa kaana ci rubu wa anal xasaaka da nga fekk waxaala Muusaa rabbi a'lamu biman jaa'a bil hudaa min indihi wa man takun lahu aqibatu daar innahu laa yuflihu zaalimuun. Saaru Ankabuut ci isib wala tujaadilu ci robu jëkk yi da nga fekk bal huwa aayaatun bayyinaatun fii suduuri llaziina uutul ilma wa maa yajhadu bi aayaatinaa illaa zaalimuun. Saaru Hujuraat ci isib laqad radiya ci rubu inna llaziina yunaaduunaka da nga fekk foofu wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuun. Saaru Limtihaani muy suuratu Mumtahanati ci isib qad sami'a ci nisfu law anzalnaa da nga fekk alaa ixraajikum wa an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaa'ika humu zaalimuun. Kon boo boolee 15 yooyu ak la saalimoona ji muy 16 ak fukk yaa joxe woon muy 26, mu des juróom-ñaar yi nga xam ne dañoo bañ a taara tey laaya. Kon xam naa dama ko yemale fii ba ëllëg ñu tàmbalee ci bañ taara laaya xabun ji insha Allah. Kon lu ci jub ñu sant ka, lu ci dëng nag ñun ñu doon wax la. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.